Yaa jumlatan qad sallasoo bidalaalihim.
Asalaamaaleykum mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi. Si ndigalu Sëriñ Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, si ndigalu Sëriñ Abo Baraka, xalifa Cheikh Mouhamad Fadal Mbacké, Sëriñ Abdoulahi Yàllaay Buur, xalifa borom Sam, si ndigalu Sëriñ Fallou Mbacké, xalifa Sëriñ Jili Falilou Mbacké, ak mbooleem njabootu Sëriñ Jili Falilou, Sëriñ El Hadj Ndiaye, xalifa Sëriñ Moustapha Ndiaye, si kilifteefu Sëriñ Mourtada Falilou ak Sëriñ Mamor Falilou ak Sëriñ Moustapha Imam, xalifa Sëriñ Abdou Khafour, ak Sëriñ Cheikh Abdou Mbacké, xalifa Sëriñ Cheikh Mbacké Daaru Rahman, ak si teewaayu Soxna Bali Mbacké Muntaxa ak it sëtu Sëriñ Touba yépp. Ba tey si teewaayu Sëriñ Modou Mbacké, xalifa Sëriñ Abdou Samad Falilou, ak mbooleem rakkam, mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, Sëriñ Fallou Ndiaye, ñu gën koo xam si Baye Galas ibn Sëriñ Moustapha Ndiaye si Touba Ndiayeen Mbacké, mooy am mbégte ak kontante di leen di fàttali ak yëgal sixième édition journée Cheikh Mouhamad Fadal Mbacké, yemook samedi 18 janvier 2020 ca Mbacké, jàkkaarloog gendarmerie ba. Édition wu ren bi ñu ngi ko duppee Sëriñ Abdou Samad Mbacké Falilou. Ñu fas yéene ko si rendre hommage, ñaanal ko, fàttaliku dundam. Ba tey ñu siy fàttaliku Sëriñ Abdou Khafour ibn Sëriñ Mamor Diarra ak Sëriñ Cheikh Mbacké Darou Rahman, waaye tamit Sëriñ Ousmane Ndiaye ak Baye Omar Diouf. Bés bi nag mbokk yi, ñu ngi si woo njabootu Soxna Ami Cheikh Falilou ak waa kër Sëriñ Abdou Wadoud Bousso, rawatina waa Ndiayeen, waa Njatara, fàttewuñu kenn. Sixième édition cant bi ñu ngi ko nag jël dara jaale ko Sëriñ Modou Khari Mbacké ibn Sëriñ Modou Bousso Dieng, Sëriñ Fallou Galas Kaltom, Sëriñ Makhtar Diène social Khadim Rasoul, Sëriñ Ababacar Sadikh Mbacké ibn Sëriñ Ndam Atta, Sëriñ Bara Mamor Falilou, Sëriñ Jili Ñang kennal Sëriñ Touba, Monsieur Abdou Mbacké Ndaw, maire de Mbacké, Monsieur Galoba, directeur général de la SOGIP SA, Maître Oumar Youm, ministre des infrastructures, des transports terrestres, Monsieur Dame Diop, ministre de l'emploi, de la formation professionnelle et de l'artisanat, Sëriñ Abdou Lahad Mbacké Gaïndé Fatma, ministre conseiller auprès de son excellence président Macky Sall, Maître Madické Niang, Sëriñ Modou Mbacké Bara Dolly, Sëriñ Sidi Abdoul Aziz Bara, Haut Conseil des collectivités territoriales, Sëriñ Assane Mbacké Ater Falilou, président appel 221, Sëriñ Cheikh Mbacké Bara Dolly, président du groupe parlementaire Liberté et Démocratie, Sëriñ Lamine Mbacké, honorable député, Sëriñ Abdou Mbacké Bara Dolly, Sëriñ Khadim Mbacké Goubé, Monsieur Abdou Seck États-Unis, Sëriñ Malick Kayre transitaire mu Sëriñ Fallou, Mamadou Morane Gueye, DG école privée Fallou Galas, Babacar Ndiaye Darou Salam Couture, Monsieur Mbaye Gueye Harif Voyage Service, Mamadou Ndiaye Darou Salam. Ginnaaw parrain yooyu, ñii ñooy marraine yi: Soxna Mbenn Xayra Mbacké, Ajaratu Khady Sall, Madame Gueye, commerçante au marché HLM, Soxna Assou Mbacké Fata Falilou, Soxna May Lahad mu Sëriñ Abdou Karim Falilou, Ajaratu Madame Diop Mintu Boy, Soxna Amsatou Diop mu Soxna Bintu Dan, Soxna Ndey Mbacké Fallou Asta Dieye, Soxna Ami Mbacké DAGE du ministère de l'emploi, de la formation professionnelle et de l'artisanat, Soxna Mame Fati Sidi Abdou Lahad Mbacké, Ajaratu Nene Ndiaye, Madame Mbaye, Haut Conseil des collectivités territoriales, Soxna Mame Diarra Kéemaan Mbacké. Ñu ni programme bi nii la fas yéene tëddee: 9h jàpp 15h ñu amal jàngub Alquranul Karim, amalit jàngub xasida ak bernde. 19h ñu dalal gan yi, 20h ñu amal conférence, thème bi nag di xasida yi Serigne Touba yi, nu ñuy def ba jariñu si. 21h cérémonie officielle bi, 23h ñu amal bernde. Mbokk yi, bés baa ngoog, Serigne Fallou Ndiaye Baye Galas di si sàkku teewaayu ñëpp, di ñaan it képp ku ko teewee yenn sa aajo faju si barke borom bés bi.